Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Bii nii wax nga ko, nee nga arène nationale nga bëgg a ñam. Ñu gis ni Reug Reug moom am na combat moom ak Sa Thiès, ndax déggoon nañ nga ne Reug Reug instant bi Boy Naar day may booy chance, bu may booy chance sax amatul, mais booyu saf yi ngay bëreel, wala da nga am bëgg benn combat boo xam te ni kay ñi ci kaw mbër nga cee laal kenn koo xam te ne mën a waral sa bopp.
Bon, man pour man ñi ci kaw des na, pour man ñi ci kaw doy na. Man li ma dese ci làmb rek mooy la ma wax, stadium laa tàmbalee, premier combat, deuxième combat, troisième combat, quatrième combat ba grand combat. Ma am chance bu bëri stade yi nekk Ndakaaru yëpp daan fa, musuma daanu Ndakaaru. Waaw, combat yi ma perte rek mooy combat ay mbuur jëm mbuur yooyu nga xam ne jiguma. Donc du coup xale yi tàmmuñu ma nag di ma tëkku, mais bëgg naa may xale yi chance.
Comme ñan, comme ñan?
Waaw, man am man xam nga man aw ma problème boobu, c'est-à-dire problème bi ma am mooy ku nangu. Waaw, mais man aw ma problème booy bi. Gis naa daal keroog Ketchup osé ndeysaan. Waaw, mu def lu loo acte bu ma neex, osé bi moo ma ci neex, parce que nit lu munti am rek da ngay waxal nit dara. Nit ku ñun tàmmuñu di osé. Boo osé rek, boo deful ndànk di nga bëri critique, mais làmb ji kenn moomu ko. Fii ku nekk sa palmarès rek nga xam, ku nekk sa palmarès rek mooy joué ci yow ak li la Yàlla wërsëgal ak sa sens. Donc du coup man awma problème, amatuma lu may prouver ci làmb. Ku bëri ay Semel Fay, ay Kaddu gi, ay Basoka, ay Elton, doon tëkku ay Bombardier, tu vois, amatuma lu may prouver. Donc temps bi daf li ci des bëreetul. Donc li fi des mooy toog naa 5 ans ñëwuma. Avant may dem toogaan naa 5 ans yoo xam ne sax dama nekkoon ci benn dynamique wala ba bëri xuwaan. Boobu temps xuwaan mi ngi ñëw lëmbee làmb ji di foowee gars yi. Gars yi ne kii jox leen ko Boy Naar mu fere nag. Ma jot ci avance Aziz Ndiaye, ñu am problème, mu jigi mu jox ko Tafa Gueye, Tafa Gueye mënul dem.
Da ngaa yóbbaale woon ay avance?
Non, yóbbaale may avance. Non, Tafa Aziz Ndiaye la ñu waxante woon man ak moom ci benn contrat, am lu ñu wax sàmmante wuñ ko, ñu am ci problème. Moom mu jox ko Tafa Gueye, Tafa Gueye jox ñu avance, ñu war a dem Espagne, Tafa mujjul dem. Ñu waroon jënd billet yi, Tafa am problème ak ay quelques éléments am. Moom defe naa LONASE moo ko sponsorisé woon, je sais pas. Moom it combat bi yàgg, CNG yi yàq combat bi, parce que at toog nañ fi at bëriwuñu. Ba ci yàgg Tafa ne moom du perte, est-ce que mën nañ ko may mu jaay ko waa Bercy, mu jaay ko waa Bercy, mais waa Bercy fay ñu ko. Bañ demee waa CNG yàq combat bi ne duñ bëre. Si laa ñibbisiwaat 2013, toogaat fi 5 ans, delluwaat 2017 nag. Mais ba may dem yóbbu ma avance kenn, yóbbu ma avance kenn, waaw.
Gris Bordeaux, Balla Gaye bëre woon nañ, ñu war a bërewaat. Balla am fu mu jógee, am lu mu war a wane. Gris Bordeaux pareillement, combat boobu nan nga ko gisee?
Waaw, combat la, combat bu neexoon la. Ñoom ñaar dañoo bëri woon boo bëri boo xam ni dañoo nekkoon situation yoo xam ni ñoom ñaar ñëpp soxla woon yéeg. Moo tax jour boobu boo xamee làmb da ngay xam ne ñaari mbër yi tey ki ci nekk ñëwul pour daanu. Donc combat bu neex la. Maa ngi dégg amagul date combat un.
Mois d'août la.
Mois de août la, waaw. Combat bu neex la, combat jànk la, combat jànk la, tu vois. Donc combat bu neex la, combat dàqu ko. Waaw, pour l'instant Omar, combat bi mujj yi da ngay sentir ni il n'est pas normal. Donc du coup amoon na benn sortie bu ma defoon, ma wax ni foo mu dellu écurie ba. Gis naa ni temps yi mi ngi delluwaat écurie bi, te loolu mooy force am. Omar bëri lañ ko xamee, bëri moo nekkoon dooleem, bëri lañ ko xamee, bëri jàpp daan ñibbi. Fi mu dellu noonu foofu mooy waaja. Waaw, fi mu dellu école bi loolu mooy yoon, te loolu la war a def sax, ndax léegi moo fi nekk, Père Balla nekkatu fi, waaw.
Gris Bordeaux lan lañ mën a xaar ci moom? Mooy troisième tigre de Fass. Bien vrai que ne am na luñ ko sas muy roi des arènes bi. Gis na yeneen booy yoo xam te ne ñi ngi ñëw, ku ci mel ni ay ñoom Gris 2, ay ñoom Serigne Ndiaye, ñoom ñëpp war a jël relève bi. Gris Bordeaux instant bi lan la war a def? Ndax gis nañu combat am ak Balla Gaye, su ma juumul këj naa am victoire. Moom Gris Bordeaux lan la war a def moom tey pour mën a retourner waat nekkaat fi mu waroon a nekk?
Waaw, Ibrahima li mu war a def rek mooy dafa xaw a am coow nag. Ibrahima dafa xaw a am coow, mais nit la koo xam ne tey dafa sérieux ci ay entraînement am. Nit la koo xam ne du café combat, boo amee combat day entraîne nu mu ko waree, da koy teg ci yoon. Donc du coup làmb moo mel noonu. Làmb parfois da ngay ñëw ay années yoo xam ni da ngay làmb daj, année yoo xam ni dafa day metti ci yow.
Donc du coup Eumeu Sène wax na leen ko ñoom ñëpp keroog, maa ngi koy dégg muy koy fàttali Balla Gaye. Ku ci ne champion bu nekk xam nga fi nga war a dem bu sa forme baissé pour nga ñëwaat, mooy teguwaat ci raay bi, teel a tëdd, teel a dem géej, teel a dem salle de musculation, récupération, nalaw, lekk-lekk bu baax, doole ñëw, sa xel ñëwaat, parce que bu sa xel ñëwee rek léppay ñëw. Donc du coup sport moo fiir, surtout làmb. Waaw, ñoom xam nañ loolu quoi.
Sa Thiès ak Reug Reug, combat boobu noo ko gisee?
Waaw, damay wax suma avis. Combat la, mais man li ma gis mooy Sa Thiès, carrière bi ñu ko bëgg a defal dafa compliqué. Mbër doo jeexal say maas. Sa Thiès bu muy ñëw ci làmb daa prouvé, daa ñëw enchaîner ay 10 victoires. Daa waroon génn bu yàgg, xool benn poids lourd, tàllal ko loxo, yéeg jéem a bokk. Mais booy xool boobu ba léegi bi ñu nekk ci benn yoon boo xam ni mel ni moom moo nekk challenge làmb ji rek, champion bu jóg rek ñu ne Sa Thiès nga bëgg a bëre ak moom. Dal na ko ci Malick Niang, dal na ko ci Boy Niang, dal na ko ci Siteu. Risque bii moo gën a nekkaat risque. Donc du coup man d'accord ma. Keroog ba ma ko gisee mu wàcc tëkk Bombardier ak Eumeu Sène, doy na. Daa waroon xaar ne Gaston Bombardier laa bëgg, waaw, wala ne Eumeu Sène laa bëgg mu may ma chance, même bu dee déwén nga xaar, xale nga, nga dem liggéey, man dem États-Unis liggéey, wala nga ne Tapha Tine laa bëgg. Mais mënoo ku jóg rek nga jeexal say maas. Mbër làmb 1000 points la, koo foo juum ñu daan la.
Kon d'accord ak combat am ak Reug Reug, lan moo tax ngeen risque?
D'accord ma risque la, mënul jeexal maasam yëpp, mënul mbër bu ñëw mu jël ko. Loolu mënu fi nekk di jël ñëpp ba kañ? Kon keroog li mu ñëwoon tëkku Bombardier ak Eumeu Sène, tëkku bi bañ njëriñ la am? Nga ñëw tëkk Eumeu Sène, Bombardier, ñëw di jël Reug Reug, d'accord ma.
Kan moo ci ëpp chance kon combat?
Waaw, làmb, xam nga làmb, maa ngi la koy wax, nee naa la 1000 points la, da ngay làmb daj, làmb doo daj. Fatima, xanaa xamoo man mën naa jàpp Balla Gaye di ko daan, Balla Gaye di la daan, te man mënuma laa daan. Làmb moo mel noonu. Boo koy xool entre Modou Lo ak Balla Gaye, entre Eumeu Sène ak Modou Lo, entre Balla Gaye ak Bombardier, làmb moo mel noonu. Loolu moo tax may la mbër mënoo jeexal say maas, da ngay wut yoon. Ñoom ñëpp booy ñaar côté boobu moo leen fa gën a am côté staff bu baax. Waaw, moo ñu dal ñun ñëpp tey, loolu moo ñu yàqal. Guerrier ci làmb baax na début, mais boo xasee ba dem grand combat da ngay wutal sa bopp yoon.
Combat boobu kan moo ciy favori?
Waaw, Sa Thiès moom la. Xam nga làmb toujours rek dañ koy teg ci yoon. Nit su jiitoo nit ci làmb, njëkk la bëre petit combat, deuxième combat, grand combat, boo ko ñëwee fekk ci bëre door rek, moom mooy favori, moom mooy nekk favori, waaw.
Fi may jeexale ak yow, Modou Lo, gis nga ko bërki démb, yaa ngi ci doon wax sax, gisoo ñu bari ne yoratuñu jikkoy mbër. Modou, gis nga léegi macha Allah, ndax kon li mu wax rek ni da ngay mature. Nit ki da ngay ñaan Yàlla loo doon def nga ciy gën a avancé. Gis nañ avancement am ci lépp, surtout ci côté diine ji. Gis nañ ko démb mu surprendre ñu bari, jël aaya boo xamante ni tari ko, ñu bari dañ doon wax est-ce que kii Modou Lo la. Tey nan nga gisee tey Modou Lo ba woon ak bii, différence bi mu am ak tak, nan nga ko gisee Modou?
Waaw, loolu day wane ne rek dans la vie rien n'est trop tard. Tey moo ma dal ñun ñii ñëpp. Tey làmb ji doxul, ñu dem France, Modou yi. Donc du coup dafa osé, même amoon na ay temps da doon jàng même français, dama naa daaw naa dégg day mi ngi jàng français, complexé wul. Donc du coup loolu làmb moo ciy gagné. Xam nga làmb, li may wax rek toujours, war ñu gis làmb rek côté bu bon. Booy xool ñu wax ñu bëri dañoo dof, soo wax ñu ne làmb daa bëri violence, fekk làmb ñoom ñi ko jiite ñoo war a wone bon un exemple, population bi di leen xool, xale yi ne ci kër bi di ñu xool. Su ko defee lépp lu baax rek mën a ñëw ci biir làmb. Donc du coup loolu même bu dul Modou Lo, képp ku nekk fenn di fa liggéey war ngaa fexe di fa joxe bon exemple ba nga xam ni société bi dañuy mën a roy ci yow, da ngay nekk exemplaire, tu vois. Loolu la quoi. Man gis naa ni daal macha Allah, macha Allah. Waaw, sama Ama sama doom la. Ama sama doom la. Ama dafa di xale boo xam ni dafa ma bëgg-bëgg boo xam ni amul cofeel. Papa la may wooyee. Keroog ba ma nekkee France daa jël téléphone am, woo jabaram, jox ko numéro, ne ko demal nga woo Naar, booy Naar mooy suma papa. Mooy kon li ma wax rek, man aw ma limite. Nit ñi dañ may bëgg bëgg boo xam ni du ma xam sax nu may def. Bu ci nit gëmul Yàlla rek mën na ci juum di mer ak fekk Yàlla moo defal li muy def, ñoo ma bëggal seen bopp.
Ama papa la may woowee. Gisoo keroog daf maa gis ma def statut ak Modou Lo, mu ni yii papa, Modou Lo dootuma ko dóor ndax yow. Xam nga moom dafa neex, tu vois. Ñoom ñaar tamit ay xale lañ, tu vois. Ñëw na def ay preuve am, fekk Modou def ay preuve am, nekk ci kaw. Bëre woon nañ bapat bu yàgg, tu vois. Li ñu naan garab ci kaw lay fekkante. Loolu làmb loolu la, xale yi dañuy ñëw chaque année mu am mbër bu bees. Ñoom ñaar seen combat amul combat bu ko dàq. Donc du coup li ma ci jaaxal rek, sama doom mooy bëre ak sama mbokku pas-pas. Sama ko waxee loolu rek mu ree.
Kon combat day xaw a métti sa.
Waaw, man combat yëpp a métti sama côté. Xool Gris Bordeaux, Ibrahima, tu vois, man Yàllaa ma dattu di nga keroog Eumeu Sène dafa dugg ak Bombardier, gisuñu ma, xàmmeewuñ ma, mais dañoo naaw sama kaw ñoom ñaar ñëpp, tu vois. Donc du coup on est là, mais li ma gën a bëgg nag mooy man foo ma tëj sama njiglaay mooy stade. Waaw, Gaston dafa yéex. Waaw, Gaston dafa yéex avancé heure yi, gars yi ñu ngi may sonal trop.
Malick Niang moom xam naa bu bàyyil woon yéen ñaar.
Waaw, maa non, Malick Niang moo dàqoon sax, Malick Niang moo dàqoon sax, ndeysaan. Mais Malick tamit ma koy lancer message bu mu bàyyi làmb, kenn moomu ko. Aduna boo bëggee noppal sa bopp, bul xool ñi nga tane, yow xoolal, waaw, xoolal ñi nga tane, bul xool ñi la tane. Làmb du ëmb, day xëy rek wasin. Baabooy demoon na fi immigré, gis nga ba mu ñëwee ci la daan, ci la bëreeg Tafa Gueye, daan Gris Bordeaux, bëreeg Yékini ñetti yoon, daan Bombardier. Su ma lay limal fii la ñuy fanaan.
Mais kon yow ak Baboy du ko.
Baboy sama mbokk la, sama xarit la, waaye Baboy moom ma njëkk a topp pour def ma mbër. Boobu temps maa ngi nekk fii école ci daara ji. Saa yu ñëwee day klaxonné pour sama yaay wax contact. Buñ bëree mun mu doo nekk mbër, ba ko man bëgguma nekk mbër. Waaw, suma mbokk pas-pas la, suma mbokk suñu dëkk seen dëkk yi taqaloo. Te xam nga nit am na mbëggeel bu mu lay bëgg rek, mëntu leen bëre ba léegi sax.
À part Boucher, ban kii nga gis commencé war naa mën a bëri?
Man aw ma problème adversaire. Waaw, man làmb nag.
Am nga koo gis comme te ne bëgg ngaa bëri ak moom?
Non, Reug Reug laa bëggoon, tu vois. Donc du coup man sama problème làmb mooy dama yàgg am problème adversaire nag. Waaw, loolu moo tax ma doon bëri ponkal yi. Non, man du ma choisir, dañ may proposer rek. Bu ñu ma proposer, ma wax nañ kooku bu jëlee avance bi rek, man sama avance mën ngeen ma ko yónnee. Man awma problème adversaire, amatuma lu may prouver, Fatima. Li ma des rek mooy ma tëj arène bi nga xam ni, waaw, nga xam ne léegi day mat. Xam nga Ndakaaru daf maa jik nag. Waaw, Ndakaaru daf maa jik.
Ndakaaru.
Waaw, mbëru Ndakaaru la. Su ma duggee làmb ji rek damay jooy, damay gaññi rek, nekk beneen level.
Am na solo, amoon mbégte, contentement pour yéen ñi ñu doon suivre sur Kewel Info. Boy Nar lañ dalaloon, mu ne ko am te ni ñun dañ koo bëgg, Yàlla xam na ko. Moo tax ndeysaan dañuy waxtaan ak moom di ree, ndax li ma lay wax rek, nit ki moom da ngay rêver parfois di togg ak ñoo xam te ni da nga leen di gis ci télévision. Di ko ñaanal nag Yàlla bu baax, ndax temps bi xat na, mais woor naa ko ndeysaan mu def le tout pour ñu def ak moom benn entretien. Di ko ñaanal Yàlla moom it daal. Bëgg nañ tamit ñun ñii nag nga xam te ne mos ñoo reporté ay combat am, ah, bëgg reporté combat am nag arène nationale nag, bëgg nañ loolu. Waaw, gis nga dina loolu mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu mujj rek mooy sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm ñëpp ñu may jàppale, rawatina suma benn grand Malick Sène. Waa Paris moom aw ma seen fay. Paris moom dama ñëw rek ñu bëgg ma ba dee. Am suma benn yaay, sama ku nga koy wax Kumba Sow, suma benn jarbaat Ismaïla, tu vois, samay copains yu ñuy wax Jams, ñoom Mam Touré, rawatina nag Khalil Sène. Khalil Sène dañoo xamante depuis Sénégal, ma dem France mu gën a nekk suma xarit. Bugguma dara lu ma metti. Khalil su ma meree daf may wër dalal ma, su ma kontaanee mu defal ma, su ma defee naka su dul noonu. Sama liggéey bi fële, parce que booy xool début bi daf ci jàpp bu baax, mu nekk suma jantal gain. Jibi Saar moom aw ma lu may wax, lu ma koy fay moom Mexique. Dama leen di bàyyi ak Yàlla rek. Di gërëm makan mi may wat, di gërëm Sénégalais yëpp, di wax Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Shahru Ramadan Mubarak. Di nuyu samay doom yëpp, di wax asalaamaaleykum. Fatima, daf nañ suñu émission moo dàq gum émission yi ba dafa gum yëpp nag, waaw.
Merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.